Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw, kaay leen, kaay leen, sama mbokk patriote yi, barke maam borom Touba, yéen a meilleur. Est-ce que xam ngeen ni yéen a ngi toj dëkk bi? Candidat wu Pastef, 30 millions, waa Aar Daara ñoo koy joxe de. Sunu président, su du leader dong nga mën a am lii ci biim réew. Moo tax nag day dagg xolu nit ñi fu mu toll nii. Daa changé game bi nag de, daa changé game bi. Xam nga ñun africain li ñu xamoon mooy dañuy jël suñu xaalis di ci foo, defaluñ ñu ci dara. Su élection jotee ñu ñëw sarax ñu ci ay 10 000 francs ak 5000 francs, jënd suñuy conscience, jënd suñuy carte, jënd suñuy baat, ñu dem falaat leen, ñu digg ñoo digge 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 dig ba beneen élection ñu doog leen a gisaat. Ndeysaan, Ousmane nag daa changé game bi fu mu toll nii. Moo tax gars yi dañuy joxe, sénégalais yi lekk, ndax dañoo yeewu. Jour élection ñu ne leen dox leen fa wi. Mais réew mi Ousmane dong nga fi am. Yow suñ lay parrainer dañ lay jox xaalis, parrainer la, sarax ñu ngir Yàlla nga ñëw ñu parrainer la. Ousmane dong nga ko fi am, dañ lay fay parrainer la. Ousmane su waree dem élection, ñun ñoo teg suñu cagnotte yàpp ci xaalis ba mu fees, ne ko demal luweel say oto, jëndal essence. Yow xoolal, taxawalul ci dëkk bi, yow na la ñëpp gis, yeewal nit ñi ñu yeewee. Ñun patriotes yi dong ko mën. Élection présidentielle ñu kañatol ko Ousmane lu mu so bërki démb boo njaay ak élection député yi, gis ngeen ni ñu dajale. Waaw, loolu kenn mënu ko, Ousmane dong ko mën a am. Xam nga lu ko may nag, daa ñëw teg dëgg gi nii, leeralal ñu affaire yi, ubbi suñu bët yi, indil ñu projet nag, nañu sénégalais li ñu am nañu dajaloo ñu liggéey suñu réew. Ousmane nee na li ñu moom ñun dañ koo war a téye nii suñu loxo. Waaw, li ñu Yàlla jox ci xeeti am-am, ñuy toog tubaab bi di jël rek di yóbbu, bañu ñu ay partenaire de. Ku ñu takk jaam la ñuy bañ. Ñun suñu projet bi partenaire baax na, nañu ñëw tubaab ak xoola waa France ak waa nu mu tuddati, yéen daal ñëw leen, chinois yeeg naar yeeg ñëpp na ngeen ñëw. Wante àndu nawle rek, waa àndu nawle rek, lii rek la ñu mën a ànd ak yéen de. Dafa doy ñu bëri or suñu dëkk bi, te suñu jigéen ñi li ñu mën a takk or yëpp, or ya ñu ngi koy jëndee Dubaay ak i foofu yeneen yooyu. Maa la wax lu ni mel. Am pétrole bu ñu utilisé wul, am courant gu dul jeex, te ñun bateau ñuy jox courant. Bateau de moo toog ca digg Sénégal di ñu jox courant. Am ndox gu dul jeex, wante tubaab yee ñoo ñuy defaral ndox de ñuy naan. Am jën yu dul jeex di dee ci yabooy. Barki Rasulaay, léegi yabooy sax daa seer. Yow yabooy sax mënuñu koo gis. Lii lépp nag, lii lépp nguur gu bara ñu ko teg. Ousmane ñëw nañu, lii yëpp dafay jóge. Nga xamante ni su dee ay nax sax neex na. Lii kenn mënu fee def vidéo bi yegg, waaye dinaa ko yeggale. Su doon ay nax sax neex na laa wax. Heureusement bu mu nekkulee ay nax, ndax ñun Ousmane ci dëggal, jubal, leeral la nekkee ak ñun. Bi mu ñëwee léegi, waa doomu daara, yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla aar leen, lafal leen cat. Waa doomu daara ñooy fay caution bi 30 millions pour candidat wu Pastef. Loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, comme ni ko mbokku patriote yëpp di defee rek. Waa gars yi, man lu may toog di discours nag jëmale gannaaw suba, man fàtte woon naa ne damay vidéo de, pour man maa ngi live. Gars yi, good night.